Hello, na ngeen def? So tey nag suma yaay laa ñëw interview, but suma yaay nekkul si vidéo bi. So xam naa yéen a ngi naan, "Amy, ana sa yaay? Won ñu sa yaay." Saa yu nekk yéen a ngi wax loolu. Wax ngeen ma loolu ba sonn, but gisaangu leen suma yaay, du ngeen ko gisagum léegi. Xam naa dinaa defa moom vidéo, but duma ko upload léegi, waaye dinaa ko denc rek. Dama war a ama suma yaay vidéo pour denc ko rek, but pare nga pour upload ko léegi, ok? Dinaa wax ak moom about it su nangoo yee, but bëgguma ñëw rek def ko si caméra bi, suma yaay minute yi nii. So yeah, so waaye tey dama ko laajte yëfi sëy, you know, and yëfi just yëfi society, yëfi àdduna si léegi rek. So suma voice bi nag moom ba ma sant Njaay, ma ñëwee Gambie ba léegi suma baat bi dafa sant Njaay, so excuse me. But ñu ngi si weeri koor yi ba tey, but yeah, nekkuma di oor because dama feebar fan yii yëpp, but suma yaay mu ngi oor and stuff. But yeah, dinaa ko interview. Ñu ngi si suba si Gambia right now, so it's a good time. Ñu ngi toog si ron mango, maa moom ñu waxtaan. May waxtaan ak yëfi àdduna, di ma waxtaan ak yëfi sëy ak yëfi génnee biir, like baaxut, yu lu tax nit ñu war ñoo génnee biir ak yeneen yi nga xam ne nit waru koo def si sëy. Loolu la ma doon di wax. So ma ne rek, ma ne ko, ah, lii suma followers yi war nañ koo dégg. So aw ma internet pour def live video, internet bi ma ngi koo charge dongle bi, waaye ma ne ma record ko, and then su ma amee internet ma uploadal leen ko ngeen gis. So yeah, maa ngi fii di enjoy Gambia, ñëpp seenguma, waaye dinaa ñëw soon. So yeah, suma yaay dama ko interview. Yaa tey nag dañ lay laajte mbiri jigéen juy sëy. Góor yi dañ ma dee call yéen nii, di ma bind si phone bi, si message bi, si page bi, di ma wax ne ma ne seen jabar yi dañ leen di aaye seen bopp, moo tax ñu dee am jànq, parce que ñoom bëgguñoo am jànq sax, waaye seen jabar yi ñoo leen di aaye seen bopp si bitim réew gi foofu. Te aaye seen bopp bi dafa naqari si bitim réew gi torop, te dafa bëri. Am na góor yoo xam ne dañ di wax ne loolu moo leen di tax am jànq, ndi aaye bopp gi. Soo léegi dama bëggoon nga waxal nit ñi déglu mbiri aaye bopp gi lan la, lu si Yàlla wax, lu tax nit ñi war koo bàyyi. Soo ñu mënee waxal mbiri aaye bopp gi daal, lu tax jigéen buy sëy waru koo def. Foog naa ne daal ñun ñuy sëy ñu si bëri, ñun jigéen ñuy sëy, suma maas yi ñun ñu si bëri, like, I mean, like, suma maas yi ñuy sëy ñu si bëri xamuñ ne aaye bopp gi li si Yàlla wax dëgg. Xam nañ ne baaxut, waaye xamuñ li si Yàlla wax dëgg. Mbala yenn yi suñ xol bi la ñuy topp naqat mbala mere góor gi ba tax ñuy fàtte li ci Yàlla wax, lu tax waruñ koo def, wala ak li tiyaabo yi Yàlla wax ci ni ko jigéen joo xam ne du aaye boppam, tiyaabo yu mu ciy jëlee bu aayewul boppam, yi ma doon wax noonu yëpp daal, nga leeralal ko askan wi ñu xam ko daal. So yeah, loolu laa bëgg ñëpp ñu wax tey, ñu wax, ñu commencé ci mbiri jigéen ji aaye boppam, lu tax waru koo def.
Waaw.
So suma yaay ngeen ñëw wax ak yéen, di ngeen ko dégg, mu ngi nii toog de ñoom.
Asalaamaaleykum. Dégg la, baat bi nag moo neexut.
Ankay.
Ndig màgget yaa ngi. Waaye dégg la, li nga wax noonu, li nga wax noonu. Dégg la. Waaye ñun dafa am lu ci lu ñuy dox. Mooy li ñuy dox mooy dañ wuteeg koo xam ne nekkul jullit. Ku xas ba ne jullit nga, yow da nga sas sa bopp. Jëfee ko moo des. Te àddina bi dafa gàtt. Ñun lépp luñ fa xam, fee boo muy itaas, fee boo muy ay moto, fee boo muy lu nekk, bésay ñëw boo moytuwul loo bëri bëri xalal, sa càngaay du do sa xalal. Ndig ñu ngi wax ne càngaay bi suy sa xalal, xamuñ noo xamee xalal bi. Te bëgguñ nga yóbbu lool ci Yàlla. Kon yow it nga bañ a yóbbu xale jëf ju bon ci Yàlla. Te jëf ji mënuñ ko tàggalee yow. Waaye da nga gis kenn ne maa koy jëfal càngaay bi, kooku du dafa baax de, dafa xam Yàlla. Bëggul nga yóbbu ñu jënd sa xalal, ndekete dugal nga ci xaalis bu lewut. Loolu nekkati sa fitna. Moo tax mu jëndal la piis bu weex bu xalalam, sàngee la ko. Waaye du mën a tàggaleeg sa jëf. Ñun jigéen ñi luy suñ sas mooy sëy bokkut ak xalal, bokkut ak fo. Sooy fo lu la neex defal, yaag Iblis la, yoonu Yàlla néew ci, soo dee dem jaana. Soo ko tuubee, Yàlla jéggal la. Des na ak Yàlla. Waaye soo xasee bañ ne ñeent ak tarancu, moom kooko xam te jullit nga rek, Yàllaa ko dogal takk ko 40 guddi, buum ba door a egsi. Buum boobu bu egsee, li nga waxantee Yàlla ci takk bi bañ takk ko ba pare, yow li la war mooy su fekkee nekkoo ci diine, mu ne boo nekkee ci daal sax misaal ko sa jëkkër balaa ngoon. Gannaaw yéen a dëkk, yow noo ko misaale rek moom dana xam ne setoo tey. Te nit la, du la tudd, du la faale.
Comme maanaam su fekkee ne ngay gis fóot.
Waaw.
Sa période mu ngi ñëw, nga ko war a teel a wax jëkkër ji. Balaa ngeen a xàgg ci lal sax mu xam ko.
Mu xam ko. Su nekkee ne da nga wéru, yéen miin ngeen di sëy, xam na boo wérut yi. Dama soo ne dama feebar, nit la ne ko dof ni kon doo ko sëyal. Daf laa romb. Moom su wérutee danga koo romb.
Waaye su fekkee ne nag ñu ngi jublu ci Yàlla, bu la sa jëkkër soxlaa ci lal nga ne ko déedéet, malaaka yi dañ lay bindal bàkkaar fekk ba bët di set. Suuf si ngay dox daf lay móolu, maalo bi ngay ñam bi ngay lekk, ñam bi daf lay móolu. Feeg 40 guddi boo dee safara nga jëm. Balaa loolu di la ci fekkante, yow soo génnee biir ndig ne ah ah waaw, balaa loolu di la ci fekkante, yow su fekkee ne sa jëkkër dem nga ak moom, dem nga ak moom, dem nga ak moom ba xam ne fi mu ne nii jotee problème ñëw na, bul ko téyee ci mbiri lal, bu la ci loolu bokk, ndax bàkkaar ba moom nga du tàttan. Léegi li ngay def mooy yow ci sa bopp da ngay waatal Yàlla ne may sëy, ngay sëy ngir Yàlla, du ngay sëy ndig moom de. Lu ngeen jotee fajee ko neneen, comme moom nam ko defee rek, defeewu ko mbiri lal, leneen la def, defee ko leneen. Waaye gi nga yow soo fekkee ne fi mu ne yow sa tiyaaba ngay yàq, ndax jëkkër su fekkee da nga toog ak moom ngeen di waxtaan ngeen mu xool la xolam bi neex, dinañ ko bindal sa kii kawar yaram yëpp tiyaaba.
Macha Allah.
Yow soo ko xoolee sa xol bi neex, ñu bindal la kawar yaramam yëpp tiyaaba. Su fekkee ne itamit dafa yëkkati loxoom teg ko ci sa loxo, ba tey noonu la yaramam bi kawaram bi yëpp dinañ la ko bindal tiyaaba.
Macha Allah.
Léegi su fekkee ne nag daf la soxla ci lal, noonu la bàkkaat ba mel. Waaye su fekkee da nga jotee ak moom yoon bu mu dem wala mu wëññeeku yëpp tiyaaba la ñu def ca bugg bi. Soo sangoo ndox ma, peppi ndox yi dañ koy konti tiyaaba sottil la ko.
Su fekkee daf la soxla si lal, noonu la tiyaaba jëmee.
Waaw, noonu la tiyaaba jëmee. Soo bañee yow it noonu lañ lay rëbbi, malaaka yi di la rëbb di wut sa ruu bi di naaw sax pour sàcc asamaan si ne ngéeje nga dee, ñu fëkk sa bakkan bi dugal ko sa bakkan.
Allah akbar.
Di la bindal mal suuf si ngay dëgg di la móolu, waaw.
Ndig li nga xam.
Waaw, seytaane Yàlla sant ko malaaka yi ñu di ko seet di la móolu yow sa bopp. Léegi yow sa bopp pépp suuf yi boo doxee ñu lay móolu, ñam boo koy lekk mu lay móolu.
Loolu de dara jaru ko.
Léegi balaa loolu yow nga xam fa ngay jaaree sa jëkkër. Soo xëmbee itamit coono xëmb bi yëpp Yàlla fa la koy fay, waaye matu bi bés bu mu nee cukk métti bu mu métti benn métti bu ne ñu bindal la ko tiyaaba.
Macha Allah.
Ëllëg boo dee buñ la ko wanee ngay wax Yàlla ne ko lu tax matu bi waccoo koon weer, matu bi dafa gaaw. Ndig lu tax fay biñ la fay nga bëggoon mu bëri pour nga xam àjjana. Léegi su fekkee ne borom dafa dee ci matu bi te dañ ko takk, xamul xelaat, mbokkam yëpp bugg koo gis la ñuy jooy, xam nañ ne buy gëmm rek ñu ngi koy fay ku dee ci xare. Moom àjjana lay xoolee, xamul laajte ko jëf ju bon jum defoon bu yàgg, amul di ko interview, amul di ko compter. Àjjana lay xoolee si reen ndegam fañ ko takk mu des ci njur dafa sahit. Waaye su fekkee ne takkuñ ko mu hëmb, su ca deexee safara la jëm, xamul laaj ko jëfam ju baax jum defoon perte dina ko.
Bu dee ci biir.
Bu dee ci matu ba safara la jëm.
Subhanallah.
Moo tax ku dee ci te dañ ko takk ci matu, mbokkam yi ku jooy keneen ku ñëw ne kii dee jarta jooy, xam nañ ne xamatul laajte ko lu bon lu mu defoon, xamul laajte ko dara, kii dee àjjana.
Ku am jëkkër daal yow.
Waaw, ku am jëkkër dee ci matu.
Bu xam doom ba dee ci àjjana.
Bu gëmee rek àjjana lay xoolee.
Macha Allah.
Amul ñu laaj ko dara.
Dafa am doole de.
Waaw, dafa am doole.
Sëy dafa fort trop.
Waaw, sëy moo mel noonu, moo xuuteeg far. Noonu la nag demee itamit ba tey su nekkee ne borom dafa ëmb muy xam na jëkkër xamul jëkkër mu génne biir bi, benn problème bi la. Dafay nekk Waaw, dafay nekk nit.
nit. Waaw, nañ wax ci génnee biir yi. Génnee biir yi tamit de man de.
Bu benn weer sax boo ko génnee nga ne pare nga no yaa ci ne sangu ba set jeex na. Jeexul de, kooku Yàlla suñ borom daf koy def nit. Mu dem ci Nabila Ibrahima jàng Alxuraan, toog ci jàmmam, nekk ci garabi àjjana yi naaw fu ko neex. Bés boo nee curub ñu konte ba nga jëfoon lu baax li nga yaakaaree àjjana, lu nit bon bon yaa ngi def lu baax loo yaakaar àjjana, moo tax ngay nekk takk. Léegi su ko defee nga dem nag ba xam ne sa kinte bi yëpp pare na, nga ne si reet ne àjjana, mu nekk ni dogandoo ne asalaamaaleykum, nga ne maaleykum salaam. Mu ne man de damay laajte léegi man maa doon diw sàngam, doomi diw laa woon de, yow yaa génne woon, yaa ma génne woon ci suma biir yaay bi, yaa ma rayoon, léegi lan laa la defoon? Ki la defu dara nekk ndox nga génnee ko, xamoo ko xamul la, kooku sooy layee ak moom loo ko tooñ yow lan nga koy wax ne ko moom nga ma def ba ma def la nangam. Léegi loolu mooy sa safara nag. Te yow doo ko xam, ngay sangu ba seet rafet rek yow nga ne jeexal naa ci di lekk ci àddina. Yàlla dafa bàyyi de, amul yàkkamti. Moom mu ne du la bindee ba pare xàppal la 40 at nga def lu bon tey mu rey la tey, kon moom weddi na. Kon moom ci boppam dafa xeeb boppam, ndax dafa mel ni nga ko bugg a raw mu yàkkamti la. Te moom nee na teraanga àddinaam ñëpp la ci boole. Xéefar gurmeet ñu nekk ak ñëpp la boole teraanga àddina.
Macha Allah.
Waaye léegi nag du la yàkkamti, loo bon bon mu bala rek.
Bless.
Moom xàppam ba du ci yokk benn fan, du ci wàññi benn fan.
Doo bon ba mu wàññi benn fan, doo baax ba mu yokk benn fan. Bala mu ko tëral ci biir yaay ba xàpp ba pare. Buy jigéen ruuba bala moo góor ñaa jotee ci lay wax jëlal ci suuf si tëral ko ci biiri diw. Malaaka dafa gaaw, fa mu ko jëlee foofa la koy teg, moo tax fa ngay dee fi nga dëkk du benn. Bu ko neexee Yàlla du da benn. Foofa lay coppatee suuf sa. Su ko defee nag mu teg ko buy jigéen jeex na. Suy góor, suy jigéen mu ne ku buggoo bala mu ko tëral ci biir yaay, bu dee 40 góor a wax ne man dana ci sëy. Suy ñaar a wax ne man dana ci sëy. Buy ñett a wax ne man dana ci sëy. Suy kenn a wax ne man dana ci sëy. Su fekkee bindu kenn waxul man, ñu tëral ko muy jigéen rafet ba mel ni milaata du ma sa déggal xayri ba di.
Subhanallah.
Waaye su fekkee ñaata Waaw, du ñu am jëkkër.
moo waral nit ñi nga xam ne du ñu am jëkkër. Waaw, nañ wax si mbiri loolu sax.
Waaw, dañuy naan rab la ak nangam, waaye déedéet. Yàlla dogalu takk ba. Sëy ak far du benn, far moom ku la neex man ngaa bon, yaa xam Iblis moo la lekk, yeeyu nga Iblis, jeexal nga ci Yàlla. Waaye su fekkee ne loolu du tax Yàlla rey la te bëgg laa, du tax mu dog sa wërsëg bi, nattoon na wërsëg bi sa biir yaay. Du ci wàññi benn, du ci yokk benn. Nattoon na fan wi, du ci wàññi benn, du ci yokk benn. Defoon na ndogal yi ngay feebaram ngay wér. Dogal na ko ba pare, xalimba ga woo na du ko du pax. Moo tax lu la neex def di wér di tax sa soxla yoonam niwu ci, dina la nduf. Waaye su fekkee ne sëy la moom daf koy takk 40 guddi la koy sant malaaka yi ñu takk ko ca xaras buum ba di yoore. Buñ nee tey la keroog ñu takk ko, suñ waajee takk ba taal xañ bay togg ba sottal te Yàlla takkuloowul ko malaaka yi, sëy ba duñ ko takk. Wax bu ndawee ñëw ñu fomm. Diw a tas takk gi, diw tasu ko di. Yàlla moo ko def ci làmmiñu doomu aadama. Def barke ca làmmiñ ba mu wax wax booba yàq takk ga. Waaye su fekkee waajuñ takk bi ba toog niñ toogee nii, te malaaka yi takk nañ ko, ci lañ koy palaan balaa ngoon ñu takk.
Masha Allah.
Ay nañ takk rek nangam ak nangam bi ba lañ koo def kay, lii kay nañ ko far def benn yoon. Fekk du loolu de. Bés biñ takk buum gi moo laal suuf. Looloo tax sëy dafa foor, lu Yàlla takkee ci xaras iti. Nga def ci lu baax sa àjjana siré, sa ndey ñu jéggal ko mu dem àjjana, sa baay ñu jéggal ko mu dem àjjana pour sa sëy bi. Waxuma yow ci sa bopp nag. Soo fa yàqee nag ci sa bopp la, du tax ñu dugal sa ndey sa baay safara. Ñoom ñu ngi ci seen jàmm. Loolu sa bopp la. Moo tax
comme maanaam daal, waaw, dogguma la, Yàlla bu la Yàlla dog, waaye comme maanaam daal jigéen ñi nga xam ne dañuy xaay seen bopp, day xaay góor gi boppam, parce que góor gi dafa am jànq wala góor gi xëy na danga ko laajoon xaalis joxu la ko, wala mu xëy na daal li mu war a def si néeg bi defu ko daal ba mer loola daal, wala xëy na ngeen a xuloo. Xëy na jigéen ñooñu, kon jigéen ñooñu léegi dañ war a bàyyi xel ne góor gi lum la mënti tooñ, wala xëy na su fekkee am na jànq it, xam naa loolu neexu si xol, wala lu mu jotee ak yow ba tax ngay wax ko aay sa bopp. Xëy na ñoom dañ war a xam ne loolu bokkut ak lal bi, ñoom seen tiyaabo lal bi la ñuy yàq. Foofu laa ko bëgg a leerale daal. So ñoom daal kon dañ war a xam ne ba tey luñ jotee góor gi kon, waaye buñ ko ne di fajee xaaye boppam mi saka xaaye boppam mu yàgg. Man am na koo xam ne wax na ma ne xati Yàlla jabaram xaaye woon na ko boppam. Xati Yàlla. Mu ne boobaa tey mat na xat ba ma ko jëy tëdd ak suma jabar te ñooy tëdd benn lal. Mu ne fa ko miin léegi sax. Ba jabar ja léegi du koy xalaatati sax, du koy xememati. Te xam nga loolu fa ëpp.
Waaw, bismillah. Loolu borom boppam la ko def. Su fekkee sa jëkkër fa am fa jànqam, affaire am la, bàkkaar du taxe. Man na caa ne ba dee ca dem safara nga dem àjjana. Boppam la ko def, loolu du yow. Su fekkee yow yaa xam sa far, yaa ko xam. Yow yaa sa bàkkaar la, ci sa bug la dem. Waaye yow sa digg ak moom sëy bi nga waxante ba ngeen xutba ci Yàlla, xar Quraan Yàlla. Toppatooxal ci sëy boobu ñu xutba. Yow sa digg ak moom, doxalal la la war seen diggante rek. Xamoo ngant, xamoon ngant, ndaw ngeen sëy leen seen sëy. Xam nga ngant, ngant li moom ci yow la wala ci moom la ngant moo ñëw. Bu dul lool, sëy bi nga waxante ba Yàlla xànd ci ba ngeen xutba Yàlla xar Quraanam. Continuer sa sëy bi, moom lu mu am 100 jànq bàkkaatam du taxe. Yow loo xam sa 100 far bàkkaat du taxe. Ku ne sa bopp sa bopp la. Yàlla du dee jum, bàkkaat du taxe. Bu sa jëkkër doon reykati nit moom lañ koy bindal. Loolu yóbbuwul la sa safara. Waaye li nga ko liggéeyal loolu fa lay dugal sa àjjana. Waaw. Du tax mbonam nga de. Yow li nga ko liggéeyal loolu fa lay dugal sa àjjana. Moom may rey nit safaraam bàkkaat du taxe. Su xamee 40 jànq boppam ci bugam. Yow ci sa bopp li ngay jaamu ci moom sa bug ci sa àjjana. Lii la. Ku xas ba ne julli laa rek fa am lu la war. Waaw, ku xas ba ne julli laa.
Waaye léegoo léegi tam daf dee naqari pour góor jigéen ji, góor gi mu ngi nekk di am ay jànq ka def yëpp ba pare jigéen ji war a Wala góor gi mu nekk góor gu naqari deret si néeg bi, wala góor gi mu ngi nekk góor goo xam ne du jëriñ jabaram dara si néeg bi, ba pare te mu ngi xam lu muy liggéey di wàcc, waaye xaalis bi jigéen ji du ko gis. Dafay naqari pour jigéen ji di nekk jigéen joo xam ne dafay bañ a xaaye boppam. Waaye nag ni nga ko leeralee nii baax na si pour jigéen ñi koy def, ñu xam ne loolu tamit baaxul.
Ñu xam ne ñoom de fi mu ne maanaam moom ci boppam defal na boppam bàkkaar, ndax moo wax ak Yàlla: jox leen ma ko, ma dëkkal ko, dundal ko, def na ko moo xam.
Waaw, waxal si wàlli góor ñi.
Waaw, moo xam ci moo wax ak Yàlla ne ma koy dëkkal. Takk bi loolu lañ ci wax, ma koy wutal fu mu dëkk, ma koy wutal lu mu lekk, ma koy wutal lu mu sol. Loolu ngay wax. Ñu takkal la ko. Lenn loo ci génnee, yaa xam ak sa Yàlla. Waaye yow ci sa bopp, sa wàll ak moom, ndegam sëy baa ngi woo, defal li la war ci sa sëy. Looy faj nag, mën nga koo toog waxtaan ak moom, nit la, nekkul bant. Nangam ak nangam bi nga doon, ndax man su ma ko defoon dana la neex.
Toogal am, toogal, léegi tey mu pare. Xaaral, record bi léegi tey mu pare. Léegi tey mu pare. Xoola, léegi yàq ngeen vidéo bi yëpp, Amita, léegi tey vidéo bi pare, léegi si ending bi rek yàq ngeen ko yëpp. Léegi tey mu pare, xaaral, léegi tey mu pare.
Léegi yow ci sa bopp, lu ne waxtaan la. Nit ka du bant, du dof de. Konoon doo ko sëyi. Danga koo taaj mu toog, nga laaj ko. Léegi est-ce que yow li ngay def, man su ma ko doon def dana la neex? Ndax nga bëgg ni ngay def ma def ko? Soo ko buggee itam te seet nga ko, seet ko ba seet ko, waxal ma rek, ñun ñëpp ñu bokk rek dem safara. Yow lu la neex nga def, doo ma defal dara, ma wuti ku may defal, ma ñëw mu defal ma. Ñun ñëpp ñu dem safara. Soo buggee ñu doxalee ko noonu. Soo buggee nag nga def ci ni nga meloon bu njëkk, li la war sa digg ak man, defal loolu, li ma war sa digg ak yow, nga def loolu. Soo ko ko waxee, même wax bi du ne nga koy def sax de, waaye soo ko ko waxee rek moom dina xam ne kii li mu wax daf koy xalaataat foo newut sax, toogaat ne kii li mu wax dëgg la, dafay wëññeeku, dofut. Su wëññeekuwul nga xam ne bindam la, yow nga def la la war, seetaan ko mu def la ko war. Su fekkee mënoo loolu nag, moo waral sëy takk dagan, tas dagan. Nga toog ne ko dëgg la, léegi lii daal dañ ko mënoon, mënatuñ ko. Because yow li nga newoon génn nga ci ci lu baax. Man li ma newoon duma ci mën a génn ci lu baax di dem safara. Léegi yow demal wuti ku ko man, ma dem wuti ku ko man, mu jeex. Moo tax takk dagan, tas dagan. Góor fay fase, jigéen fay ñaan baat. Summeeku.
Déggoon naa ko ci waare sax de, ñu ne góor gu bugg fo, su jigéen am na sañ-sañi tas sëy bi ngir góor gaa ngi fo.
Waaw, waaw. Waaye boo waxee ba mu ne
Mosoon naa koo dégg si waare. Ñu ne jigéen am na sañ-sañi dem ca kilifa ya takkoon sëy, wala nga dem ci imaam ne ko suma jëkkër fokat la, te wax naa ba sonn ba mu bañ, te man mënuma continuer si lii.
Waaw.
Ñu ne sëy bi
Kenn ku ne ba nga takkee sa morom. Kenn ku ne bañ ko takkee, kenn ku ne xalal la moromam a ko moom. Waaw, góor gi moomatul cëram. Ba fu ko neex dem. Bu ko defee mu ngay sàcc jigéen ji. Waaw, jigéen de moomatul cëram, fu ko neex dem, bu ko defee mu ngay sàcc góor. Waaw. Waaye kenn nag loolu taxul bàkkaar takk moromam. Ku ne bàkkaar du taxe de. Waaw. Soo sàccoon fii 1 million jox ma ko, ma di ko lekk, suma xalal nga ma jox ko. Yow ci sa bopp lañ ko bind ci sa bugg ba. Yaa koy fay borom laakira. Bàkkaar du taxe. Foofu la waxtaan bi.
Waaw, foofu lañ ko yemale ko tey. Ba beneen yoon. Ñaanal ñu.
Yàlla weer wi des ci déwén fekk ñu fi.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla maye fan wu gudd ak wér.
Amiin, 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 amiin.
Yàlla buñ yóbbu laago bàmmeel.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla jéggal ñu ak moom nam toll, bañ a seet ci nuñ toll.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla buñ yóbbu kawar bu ñuul bàmmeel.
Amiin, amiin.
Yàlla sàmm ñu, aar ñu, sàmm jabar ji, aar ñu.
Amiin, amiin.
Réew mi wut moo leen fi yóbbu, yàlla na leen Yàlla teg seen loxo, li ngeen di wuti boole ko wërsëg ak teraanga, delloo si leen ci jàmm.
Amiin, amiin, amiin.
Yal na leen Yàlla musal asamaan ci max, musal leen ca réew ma ci yàqu yàqule, fan wu gàtt ak dee gu ñaaw.
Amiin, amiin, amiin.
Musal leen ci noon bu góor ak bu jigéen, musal leen ci cati làmmiñ ak cati paaka.
Amiin, amiin.
Musal leen ci cati xalimba, musal leen ci pas-pas.
Amiin, amiin.
Yàlla moo gën a def daay lum rëy rëy, da nga gis digg bu tàkkut. Yal na leen Yàlla def yéen jullit yi fa dugg ci xeretal.
Amiin, amiin, amiin.
Yàlla na leen Yàlla def xeretal.
Amiin, amiin.
Lu waaye mën a biij pour jullit yi, yal na Yàlla damm lonk ba.
Amiin, amiin.
Yàlla indil leen wërsëg ak buumi fàlle.
Amiin.
Xeewal leen seytaane ak buumi diis.
Amiin.
Xormay suñ sang bi.
Amiin.
Xormay weeru koor bi.
Amiin.
Xormay Jawharatul Kamal.
Amiin.
Xormay allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Amiin, amiin.
Sallim karim. Yo.
Jërëjëf yaa.
Ok.
Ok guys, bye. Tey laa suma Yàlla amaloon tey, beneen yoon dinaa ko indi si beneen topic. Xëy na dinañ def Mandinka one tam, suma yaay dégg na soose tamit. So naa try Mandinka one next time, and then dinañ def more Olof one bala may ñëw. Ok, bye.